La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay siyaare Ndiaye, jërëjëf. Waaye nga am jàmm bu baax, alhamdulilah. Ah, yow de seen audio yi nga envoyé nii rek, yàlla moom man rii na ci man lool, ndax yaakaar moon ni sax nag man dama loo boobu dama dégg ay waxam rek, wax ji dikk ci man te lépp dëgg te mënu amu fu ma ko denc, ma sotti ko rek. Lool kese la. Waaye man damaa sant yàlla lool ci Sëñ Moussa moom ni mu mel ak fi ma ko teg. Ñëw ma ci kenn, ñëw ma kenn ci fa mu teg Sëñ Moussa Mbar te teguma ko fa. Man loolu ñëw ma ci kenn, ndax li ma gën a bëgg sama bopp man ci bëgg gi ma bëgg Sëñ Moussa mooy tooñ gi nga xam ne tooñu ma ko ci ndaw ma toll ci, nga xam ni koo tooñul ci ndaw moom sag mag da nga ko weesoo. Waaw, nga xam ni amul lu may def sama diggante ak moom loo xam ne maa ngi koy rëccu ci bi ma doonee ndaw nii. Te loolu nag am na fu ma mën a yóbbu feneen, ndax léeg-léeg kat nga gis mag mu wéet di jooy, nga jàpp ne leen da jooy, fekk am na lu mu def lu muy rëccu. Man nag dimbali gi ma yàlla dimbali ci loolu, musal ma ci loolu, nga xam ne xam naa sama diggante ak sama boroom ci li ma séq ak moom ci saayir ak baatin, nga xam ne defuma ci lenn lu may rëccu. Loolu rek laa gën a sant yàlla. Bi ci des tamit, waxtu wu ne da ngay wéet di xalaat ni kii jëf yi muy jëf ak lu baax li muy def nii, bu fekkoon amul fii, bu fekkoon amul fii ba maanaam barab makkaan bi mi mu taxawee nii, bu fekkoon du moom moo fi ne, luñ koy maxrifaale. Waaw, maanaam buñ ko bëggee xàmmee, luñ koy xàmmee, nga xam ne kon am nga doon lu mën a ñàkk lu ku yàlla lu yàlla fay sëñ Modou Binta la, lu yàlla fay sëñ, ndax sëñ Modou Binta bi mu tollee ci nekk ay kilifaam xoolutoon dara. Loolu nag sëñ Moussa da koo man, te man mi mënuma ko, ndax man ko bon laa. Waaw, ko jëmm ju bon, ko bon xol boole ci, nga xam ne am xelam rafetut. Waaw, gaaw a mer lool, waaye sëñ Moussa mënu ko def ci àddina lu ko metti. Waaw, ndax fa aw fa metti da war a àgg ci xol bi, foofu la suñu borom baare, maam du fa àgg, moo tax mënu ko def lu ko metti. Waaw, kon gën nañ cee bég bu baax a baax ci lii. Xam nañ ni daal jëmloo joo xam ne mënuñ koo ñàkk. Waaw, ndax kër goo gis kat am na ku ñu fay tudd koo xam ni bu dul woon moom dana metti. Waaw, loolu nag ci suñ kër ñun, ci kër sëñ Modou Binta moom, ci moom la ko yàlla feeñale. Xanaa kay liñ koy ñaanal mooy mu gën a mucc rek, te gën a gudd fan, gën a am wér. Léegi buñ ko mënoon a tëggaat, buñ ko mënoon a tëggaat, nga xam kon danañ gis lu yéeme yéeme. Waaye nag yàlla baax na, suñu borom moom jeexalut dara, suñu borom jeexalut, te maa hindakum yanfadu wa maa hindallahi baax, loolu la waxoon. Li ne fi yéen moom mooy jeex, waaye li ne fi man du jeex mukk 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 ci àdduna. Waaye li ñuy wax ci luxatul arabiya di ko tuddee mala yan sarif, li ñuy wax mala yan sarif, nga xam ne maanaam mala yan sarif boo ko déggee rek mooy baat boo xam ne mënoo kenn mënu koo maas ñaari maas kenn ci kaw. Loolu araf bu ci duggee wuy tax araf di soppiku, wuy tax baat di soppiku, du soppiku nam war a mel rek lay mel. Booy xool suñu soirée noonu la mel, maanaam wenn melo la, ndax ñi mel ni mel nii ci bu njëkkoon ñu bari ñu koy sant tey ak di ko gërëm, jàppoon nañu ba muy doog a tàmbali ci ngisal la ko doon teg. Léeg-léeg sax da ngaa dégg kenn di wax ñu naan la ab ceddo la, te fekk ni yoo loolu sëñ Blaat Mbàkke waxoon rek, daa am loo xam ne moom tool bi yàlla bi moom boo ciy bay, nee na ku lay ñi lay gis ngay xëy ko gont, mën nañoo jàpp ne kenn ngay xëyal, wala yow ci sa bopp sax mën ngaa jàpp ne kenn ngay xëyal, waaye ku ciy xëy nag di ci gont ba am ci ba am ci ay angaar, da nga xam ne yàlla benn baat rek la am.
La ma waxoon ni man xamila saalihan fali nafsihi jam waxoon, nee na ca lay delluwaat rek ni la sa jëfangoo. Loolu nag moo ko dal. Ñun ñii bi ñu nekk ci daara ji doon ay ndaw, nga xam ne xel kom su masaana am, nga xam ne lu mat 15 fan daanañ ko fa jiitu di ànd ko ak moom, muy taxawal kilifaam di waajuram di Sëñ Modou Aminta, di ko jéem a sampal lu mel ni ab dëkk, lu mel ni ab dëkk sax laay wax, nga xam ni fa lay ne, moo fay njëkk, moo fay mujj. Te loolu daa am ñu ko doon defandool di suñuy mag ñun, ba ñooña wàcc ba ko fi mu kon mu wéyal loolu, ñun ñu ñëw di ko def, am ñeneen ñu topp ci ñoom di ko def ba ñooña wàcc mu ñëw. Moo tax keroog bi ma déggee waa bi ma déggee bi ma gisee Daaru Bayre kër yi, kër sëñ bi ni ko njabootam gi def, ma ne kii mérito na li sëñ bi lii yeyoo na ko, yeyoo na ko, ndax dafa jaaroon ak sëñ bi. Waaw, te sëñ bi daa waxoon ni loo bëggut a jeexal de ko joxe. Cheikh Ibra waxoon na ne bu fekkoon joxe day tax a ñàkk, nee na kon ku watu doo saqaat. Waaw, te loo bëggut a jeexal dee ko joxe. Ba mu koy def nag defu ko woon ngir ëllëg am ci ka ak pay, déedéet, da koo defoon rek te Yàlla kese tax. Ndax boo ko defoon ngir am ci ak pay, lim ci am ni du ko ci am, ndax su boobaa kon loolu la ñuy woowee ngistal nag. Waaye da koo defoon li wajhillaahi, jëmm Yàlla jooyu taxoon mu def ko nag, moo tax sunu borom fay ko lii mu fay tey, mu ko fay tey, dem ba am njaboot. Te bu fekkoon Yàlla dénk ko njaboot it, sunu borom dana ko fa, dana ko wottee leneen, ndax Yàlla du jeexal, ndax lu ci ne fa mu koy denc moom rek moo ko xam. Waaw, kon daal wér lañ koy ñaanal ak gën a gudd fan nag ak mucc, ndax lim bëgg, lim yéene nii di ko def, wala lim tolluwaay bi mu toll nii di ko jëfee, moo naa fees xolam kap te du ko man. Kon bu feesee xolam ba noppi nag mu di ko man boole ci, ah, loolu ndimbal la, ndimbalu Yàlla la. Te Yàlla ci biir diine waxtu wu ne noonu la ci doxee, bu tëralee ay yoonam ni lii nii lay doxee ba noppi nag da ci am lu mu ci génn taxaw teg ko nële ni lii ci la bokk, waaye maa ko def ci sama coobareel bopp. Noonu la ko Yàlla def. Booy xool lu mel ni Seydina Iisa, xam nga nit su bëggee am njaboot day dem takki soxna, jaar fa lislaam jaarloo, nga dem am takk soxna doog caa mën a yaakaar ak njaboot. Waaye bu fekkee ne loolu am na ba noppi nag njaboot gi doog a am, suñu borom day jékki-jékki nag xool koo xam ne moom sëyut, musu sëy. Am na ci lislaam. Bu ma nee lislaam nag mooy li yonent yëpp doon woote, inna diina indallaahi islam. Li tax mu tudd islam mooy ba Yàlla dalay yónni ay yonentam ba tey, di ko tàmbalee ci Noox ba ci Seydina Muhammad Rasulullah, ku ci ne la nga doon woote lislaam la. Moo tax sunu borom ne wa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu. Bul jàpp ne kon lii fi yonent bi indi rek la, déedéet. La Iisaa doon woote, Muusa di ko woote, Seydina Ibrahima di ko woote, mboolem ñoom ñëpp ñu koy woote, nga xam ni képp koo ci bëgg a weddi, weddi nga ka ca des. Te loolu téere bi moo ñu ko wax. Loolu nag mooy lislaam. Waaw, Iisaa bi mu bëggee, bi mu gënee àdduna, yaayam amuloon borom kër. Moo tax bi mu ne ko dama laa bëgg a jox doom, li mu ko njëkk a wax mooy annaa yakuunu lii walad walam yamsasnii basar. Sunu borom ne ko kazaalikallaahu yaxluqu maa yashaa idaa qadaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fa yakun. Doom jooju ma la jox nag du ma ci yam de, wa yuallimuhul kitaaba wal hikma wa tawraat wal injiil wa rasulun ila bani israil boole ci. Waaye dégg nga ba mu dikkee li mu wax, anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni axluqu lakum mina tiini ka hay'ati tayri fa anfuxu fiihi fa yakunu taa'iran bi isnillah wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi isnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadxuluna fi buyutikum inna fi zaalika la ayatin lakum in kuntum mu'minin. Loolu leer, lu leer naññ la. Vocal bi daa mel ni gudd na, waaye buñ ko téye woon nii di ko wax mën nañ cee wax 20 at te du yam, du jeex. Waaye suñu soo Yàlla na ko suñu borom bàyyi, Yàlla na ko suñu borom bàyyi. Moom de dundum gi de am na njëriñ bu baax a baax. Waaw, am na njëriñ bu baax a baax. Man de Yàlla xam na ni suñu soo awruwam wallaahi alxasim bu ñu ma ko wootee ak sama gos. Waaw, bu ñu ma ko de.
Te li may wax nag lu leer naññ la.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.